بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Tey jii bis la woon boo xam ne ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Mamadou Lamine, bisu alxuraan la woon, di 22 ci weeru rakkaati gàmmu, dëppoo ak le 18 mai. Sëriñ bi joxoon ndigal waa rabitatul madarisul quran fi Sénégal ci jiitul Cheikh Mamadou Bassir, ci jiitul Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo ko tëj léegi ci xatmul quran. Ñu toog ak sëriñ Xaali Jaxate mu war ñoo tënkal bis bi niñ ko dunde fii ci jumaa ji ak ci mboolem penc yi nekk ci biir dëkk bi. Bu defee ñu jox sëriñ Xaali Jaxate mu tënkal ñu lu waraloon bis bi ak nañ ko dunde. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooloo mi yépp, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Lamine, di ñaan suñu borom mu yokk aw fanam ak wéram te defal ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, defal ko jullit yépp, defal ko donga yépp. Gannaaw loolu, mel na ne tey jii ni ñu ko gisee ci suba ba léegi, ñi nga xam ne ñi ngi doon topp jokkookaay yépp ñi ngi ànd ak mbooloo mi fii ci jumaa ju mag ji ak ci mboolem barab yu mag yi ci biir dëkk bi yépp, waaye ak ci biir réew mi fenn fu nekk ñi ngi ko fay amal, muy ndigal loo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Lamine daf koo feddli, muy loo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Salih, yàlla na suñu borom dolli ay leeram, moo ko daan digal mbooloo mi, daan ci jiital Cheikh Mouhamadoul Basir ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel ak Cheikh Mouhamadoul Basir ibnu Cheikh Habib Mbacké al imam, ak rabitatul madarisil Quran bi nga xam ne moo lëkkale daara yi ci biir réew mi, di santaane saabu jamono tolloo fii nga xam ne léeg-léeg daana ko fal def ñeenti yoon ci at mi, wala rek saabu xew-xew bu ko jar amee, mu santaane ne nañ ko jàngal alquran, lu mu gën a bari gën a baax, lu mu gën a sell gën a baax. Loolee nag gannaaw bi nga xamee ne suñu borom dogal na Sëriñ Saalix dellu ca boromam, yàlla na suñu borom sax di ko dolli ay leer, Cheikh Mouhamadou Lamine yeesal ndigalam loolee, wax ne saabu waxtu ak seetee nañu ko defee noonee nga xam ne noona la ñu ko daan defee. Loolu moo tax ci fan yii mu yeesal ndigal loolu jaaree ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ni nga xam ne noonu la ñu gisee léegi mu ñëw ànd ak mbooloo mi xatmu xatmu bi jotal ay kàddoom. Kon mu jox Cheikh Mouhamadul Muntaqa ndigal mu fàttali loolu, soññe ko, mu bëgg altine ni ki tey jii doon 22 ci weer wi, ñu maase ci tuubal suñu borom, jéggalu ko, sàkk ay sarax, waaye jàng alquran, ñaan suñu borom mu def jàmm ci réew mi, ñaan suñu borom mu defal jàmm mboolem mbokki jullit yi fu ñu fi mën di nekk, waaye ñaan suñu borom it nawet bi mu nekk nawet bu teel, nawet bu barkeel. Loolu nag nekk loo xam ne lu jaadu la, lu yell la. Ku ne xam ne ne jullit léppam day dellu ci alquran, rawatina nag njabootu Serigne Touba, rawatina ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Waxtu woo xamante ne bii jamono soxla na ko, jamono sax du deñ di ko soxla, waaye waxtu wu ci ràññi ko am, mu soññ mbooloo mépp ci ñu dellu ci alquran, ci jàng ko, ci tuubal ko, ci sàkku ci ngërëmal suñu borom, ci wéetal suñu borom, xamaat ne ay jaam lañ te am nañu borom. Xëy na doomu aadama nag akuk doyadeem mooy tax léeg-léeg mam ak leneen jàpp ko, waaye lu mën a xew rek mu dellusiwaat tuubal boromam, jéggalu ko. Loolu kon moo tax Cheikh Mahamadou Lamine digle ko. Bi mu ko digalee it Sëriñ Muntaxa mu jotal ko kilifa yi nga xam ne ñooy jëwriñu liggéey bi, di Sëriñ Basir moom Sëriñ Mahamadul Fadil mi ak Sëriñ Basir moom Sëriñ Habibu, ñu ànd ak mbooloo mi dugg ci biir dëkk bi, jokkoo ci it ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, waaye jëfandikoo jumtukaay yi ba ci bitim réew sax, barab yu baree bari yoo xam ne taalibe yaa nga fa nekk ak jullit yi di ko dégg, ñoom it ñu ngi ci àndandoo ñu taxawoo ko noonu. Loolu daal mooy solos bis bi. Ni ñu ko gisee fii it, bi ñu xëyee ba tey jumaa ji teel nañoo ubbi, mbooloo mi tàmbali di ci teel a ñëw, waaye noonu nga xam ne noonu lañ ko doon defee it ci biir jumaa ji, noonu lañu ko defee ci biir dëkk bi, ci ay barab yu baree baree bari yoo xam ne daanaka mënee su koo lim, ndax ba ñuy takk rek limoon nañ, jàppoon nañ ci lu war a mat 43. Waaye gannaaw bi lii yokk nga xam ne biñ jógee di wër barab yu baree bari yoo xam ne foo jaar rek da nga fekk ñu maase ca, te mbooloo mi it ñëpp dañuy àndandoo génn topp ndigal li bu baax a baax. Noonu nga xam ne it noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha soññee woon, kilifa yi am nañ ci ay taxawaay bu baax a baax. Barab yi mbooloo yi génn nañ, ñi mën a jàng di jàng, waaye ñi nga xam ne mënuñoo jàngit waajal ay xéewal, ñëw doolee fa nekk yépp génn jàng xéewlu ñaan. Loolu it nekk loo xam ne kon noonu la bis bi tëdde ba ni ñu ko gisee fii ci jumaa ji. Bi ñu àggee ci waxtu tisbaar wi, Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw, bi ñu jullee ba àggal mu xat mu bi jottali ndigalal sëriñ bi. Kon daal xam naa loolu dafa mel ne mooy kàddu yi. Xam naa leneen li ci des nag di cantuk sëriñ bi ci donga yi, naaw sëriñ Basiiru miy jëwriñ ji mi ngi fii, loola kon dañ koy jébal kàddu gi.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadi, jërëjëf. Noo ngi nuyu bokk jullit yëpp, bokk taalib yëpp, di nuyu bokk Sénégal yëpp ak waa bitim réew ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadul Amin Mbacké joxoon ndigal te jaarale ndigal la ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jotli ko mbooloo mi, muy ndigal loo xam ne dañ koy jokk ci ndigalu Cheikh Saalihu radiyallahu taala anhu daan joxe ci jamono yi demee nii, wax ne dafa bëgg nu jàngal ko alxuraan, ñu jàng alxuraan yu baree bare bari, nu ni nga ko waxee léegi, nu mu gën a bari gën a baax te gën a sell. Cheikh Mouhamadul Amin fàttali ko, jox ko ndigal Sëriñ Muntaxa mu sant nu jotli ko mbooloo mi. Tabarakallahu, nu mu ko santaane woon, mbooloo bi defe nañ ko noonu bu baax a baax a baax, ndax mboolem goxi Tuubaa yi nga xam ne ay penc lañu wala ay juma wala ay mbaar wala ay nangam, sëñ xale waxoon na ko léegi. Kon nun duñ ci def lu dul jot leen sëñ bi wax na ne ñu sant mbooloo mépp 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 ak foofu waaye mën a nekk te jàpp ci ndigal lii, mi ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp ni nga xam ne noonu lañ ko waxoon ca Pastef ba, suñu borom def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna sépp, rawatina yéen réew jullit yi, indi naataanga ju yaatu ci Sénégal ak xéwal yu bare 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 yu barkeel, indi fi nawetu jàmm bu yegg boo xam ne du am benn ndog. Yàlla na ko Yàlla def. Moom wax na ko te sama borom baax na leen ci seen barke bu jur bu baax wa bi ko fi Cheikh Modou Moustapha waxee, kenn ko na gisoon nam demee woon. Kon moom waxaat na ko, tabarakallahu, ñoo ngi ñaan sama borom nu raw noonee mu amee na, ndax yomb na suñu borom, Yàlla na ko Yàlla def bu baax a baax. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp. Mbooloo mi it maas nañ ci di ko ñaanal mu yàgg fi lool, moo ngi ndawam loolu yi di rakkam di sax mu Seex Muntaxa Mbakke te topp ci moom baax a baax, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon taxaw liggéey bi ci warab yëpp. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla ñaan Yàlla Yàlla nangu ñaan yi, lépp li nga xam ne ñi doon jàng ñaan nañ ko ak fu ñu ko fu ñaane, Yàlla na ko sama borom nangu te ful ko te defal ko mbooloo mi. Te Cheikh Saliou mi nga xam ne moo ko santaane woon radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko sama borom dolli ngërëmul suñu borom te dolli ko yërmande ak njégal bu baax a baax, te yàggal fi njabootam gi fi des ñëpp ñëpp ñëpp, te gën a jàppale taalibe yi ba ñun ñëpp ñu mën a maase ci liggéeyal Cheikhul Khadim te liggéeyal ko ci alxuraan ñii nga xam ne moo ko gënal ci lépp lu daan jëfandikoo. Am na ko wax démb ne sëriñ bi de yàgg na ak moom lool, waaye gis na ne li ko gënal ci àdduna mooy alxuraan ak joxe ñam. Kon nag tey bu fekkee sëriñ bi dafa santaane ne nañ jàng alxuraan yu bare bari, te foofu fu ñu ko fiy defee nañ wut ay berne yu bari, mel nañu ni jëfe nañ ndigalul Sëriñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na ko sama borom nangul te fulal nu ko bu baax a baax a baax, te dimbali nu ban man di ko def niñ ñu ko digalul yàgg yàgg yàgg, te ñi ñu koy digal it yàgg suñu kanam bu baax a baax a baax ak Cheikh Khadim. Ñu sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.